Asalaamaaleykum, seen mbokk Abdoulaye Cissé di fas yéene ànd ak yéen rek li nga xamante ne moom mooy xibaaru bitim réew yi. Ñuy wax ne bu ñu demee dëkk bu mel ni Mali, gis nañu militaire malien yi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo amal coup d'état bi. Gis nañ jamono ji ñu ngi wax ne rek dinañ woote ab waxtaan bu yaatoo yaatu ngir rek daal di dajale ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo sekk wàllum politique bi sa dëkk boobu di Mali, ngir rek daal di waxtaanee naka la ñuy amalaatee ab gouvernement de transition, ab gouvernement bu yees sa dëkk boobee di Mali. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk mel ni Cameroun. Ñu wax ne daanaka Cameroun ay violence yu métti métti daal nay judd si diggante ñi nga xamante ñoom ñooy takk der yi ak ñi nga xamante ñoom la ñu woowee les séparatistes te nekk sa foofee di Bamenda, nekk capitalu Cameroun. Ñu gis ne nag daanaka violence yooyu nag daanaka jur na ab coow bu métti sa dëkk bi, ndax gis nañu ONG yu bëri ñu ngi àddu si mbir bi rek di dànkaafu ngir violence yooyu dakk sa dëkk boobee di Cameroun. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkk mel ni Madagascar. Ñu gis ni Madagascar daanaka ginnaaw ba nga xamante ni Assemblée nationale bu Madagascar daal nay woote ab loi rek, loi bi nag lu ko tax a jóg muy daal di wàññi rek limu député yi ak limu sénateur yooyu. Gis nañ nag loolee ba Assemblée nationale bu Madagascar daal di voté loi boobu, gis nañu ñenn ci député yi ak ñenn ci sénateur yi jamono ji dañoo takku booloo benn say ngir rek daal di xeex loi boobu, ngir rek daal di bañ ba loi boobu mën a appliqué wu, ndax ñoom li ñuy xeex mooy daanaka ñu wàññi limu député yi wala limu sénateur yi. Bu fa jógee, ñu dem dëkk mel ni Côte d'Ivoire. Ñuy gis ni daanaka tey jii le président français bi di Emmanuel Macron wala gisante kii di Alassane Ouattara ngir rek daal di waxtaanee lu jëm si wàllum troisième mandat boobu nga xamante ne Alassane Ouattara mu ngi koy forcer sa dëkk boobu di Côte d'Ivoire, te mu jur ab coow bu méttee métti sa dëkk boobu di Côte d'Ivoire. Tey jii la kii di Emmanuel Macron ak kii di Alassane Ouattara war a daje rek ngir rek daal di waxtaanee si mbir boobee. Dafa jógee, ñu dem dëkk mel ni États-Unis. Ñu wax ni États-Unis, kii di Joe Biden di candidat démocrate su foofee di États-Unis, gis ni daanaka jamono ji dem na su foofee di Kenosha, nga xamante ni daanaka jamono ji fa la manifestation yi ëppee sa foofee di États-Unis. Ñu gis ni daanaka Joe Biden moom dem na seeti manifestant boobee nga xamante ni daanaka moom la takk der yi jotoon tiire ab bal pistolet ba mu jotoon cee am ay gaañu gaañ yu métti métti. Ñu gis ni daanaka kon kookee di Joe Biden dem na dox ab tànku jàmm waaye ab tànku nemmeek suufee di Kenosha ngir rek daal di seeti manifestant yooyu nga xamante ñoom ñoo loru si manifestation yi nga. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Hong Kong. Ñu wax ni Hong Kong, kii nga xamante ni moom la ñu wooyee Jimmy Lai, di ab patron bu mag si wàllum presse sa dëkk boobee di Hong Kong, ba jamono yu wees ñu jotoon koo teg loxo rek, ndax dañ ko doon jiim lu jëm si daanaka dafa salfaañi woon loolu nga xamante moom mooy loi de sécurité boobu nga xamante ni waa Chine moom lañ jotoon imposé sa foofee di Hong Kong, bañ jotoon ko see teg loxo. Waaye gis nañ tribunal bu première instance daal dinay àddu si mbir bi rek, daal di seetal wecc ki nga xamante ni moom mooy Jimmy Lai, wax ni daanaka tribunal bi toppeewu ko dara. Bu ñu fa jógee, ñu dem dëkku mel ni Turquie. Ñu wax ni premier ministre Grèce bi daal dinay wax ne rek Turquie dañoo war a dakkal rek seen menaces yi nga xamante ni ñu ngi koy amal, te daanaka soobu si ab négociation si diggante ñaari dëkk yooyu, Turquie ak Grèce, ngir rek daal di dox tànku jàmm si diggante ñaari dëkk yooyu. Bu ñu fa jógee, ñu wax si daanaka opposant russe bii di Alexei Navalny bi nga xamante ne daanaka moom la médecin allemand yi wax ne dañ kaa empoisonné su foofee di Russie ba mu nekk si diggante dund ak dee. Gis nañ waa Union européenne daal nañu àddu si mbir bi, daal nañuy woote rek waa Russie ngir rek ñu ubbi ab l'enquête si mbir boobee ba leeral mbir boobee, ngir rek ay sanction mun see tukkee. Su jógee rek, ñu dem si li nga xamante ne moom mooy xibaar yu tukkee si wàllum njëgum baril pétrole bi. Ñu wax ni baril pétrole bi, bu dee ñu koy natt si dollar, mi ngi tolloog si 44,42 dollars. Bu dee baril bi ñu koy natt si euro, mi ngi tolloog si 37,49 euro. Ñu dem ak yéen si li nga xamante ne moom mooy tableau taux de change bi. Ñuy wax ni bu dee benn euro, ñu ngi koy weccoog si 655,95 francs CFA. Bu dee dollar américain bi, ñu ngi koy weccoog si 551,75 francs CFA. Bu dee yen japonais bi, ñu ngi koy weccoo si 5,20 francs CFA. Bu dee livre sterling bi, ñu ngi koy weccoo si 734,50 francs CFA. Bu dee franc suisse bi, ñu ngi koy weccoo si 606 francs CFA. Bu dee dollar canadien bi, ñu ngi koy weccoo si 421 francs CFA. Bu dee dirham Émirats